Asalaamaaleykum wa rahmatulah patriote yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare te di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax a baax. Soxna Marie Khone Faye mii de jigéen ju baax la, première dame di soxna si njiitu réew mi. Marie Khone Faye soxna su baax la de, Yàlla xam na ko, soxna su baax la. Ndax day démb geste bi nga def, man day apprécier naa ko, man day rafetlu naa ko bu baax a baax a baax. Soxna Marie Khone Faye, wane nga ne doo jeegu lañ set, waaye jéegu pusa nga. Soxna Marie Khone Faye, sa geste bi ñëpp ko apprécier. Man toog naa sax ñoo xam ne seen yoon nekkul ci politique, toog naa sax ak waa APR démb bi may reere ci restaurant yi. Bi nga defee geste boobu, ñi ma toogal ñëpp dañoo kontaan ne kii day nit ku baax la, kii day jéegu pusa la, kii day jàpp nañ ne sax sa waay bu yemoon ci moom problème du am. Soxna Marie Khone Faye, Yàlla na sa jàmm yàlla. Ndax bi nga xam ne yaa ngi sibile, nga ñëw kottu sa borom kër Bassirou Diomaye Diakhar Faye, waaye nga defaat nii kottale président Ousmane Sonko, wane ne da ngeen a war a booloo, wane ne da ngeen a war a ànd. Soxna Marie Khone Faye, yaa baax. Soxna Marie Khone Faye, yaay jéeg bu baax, yaay jéegu puso. Sa geste bi ñëpp a ko apprécier, ñëpp a ci ànd. Barke alxuraan. Waaw, da ngay ku baax. Sa jëw nag ci bëgg président Ousmane Sonko moom yegsi na ba ci sama nopp yi. Sa jëw ci bëgg président Ousmane Sonko yegsi na ba ci sama nopp yii, yow soxna Marie Khone Faye. Ab jeeg da ngay doon jéegu puso, ay jéegu lañ sa rek, xoteet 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 xoteet. Bëgguñu yooyu, ñun jéegu puso yii lañ bëgg. Soxna Marie Khone Faye, dañ koy wax nag, nit su defee lu baax, def geste bu rafet, dañ koy yëkkati, ndax sénégalais moo bëgg lu rafet, moo bëgg lu baax. Ndax réew mi moom jàmm rek a fi waraam, ndax moom képp a fi xaj. Te jigéen da ngay jàppale sa borom kër. Ci nan nga koy jàppale? Mooy xool lu baax nga di ko ko digal, di ko ko wax, di ko ko defal, mooy di ko sàmmloo kóllëre, ne ko nii ak nii ak nii. Loolu mooy jéegu puso. Waaye koo xamante si ni yow soo xasee dugg ci kër gi, li ngay njëkk a def mooy ñi sa borom kër daan àndal démb ñëpp nga tàggalee nag moom, parce que diviser pour mieux régner, diviser pour mieux régner. Waaw, xarit bii daal ngay àndal moom, boo dee ànd ak moom, man du ma mën a nekk, du ma mën a def lu ma saf, du ma mën a def lu ma neex, du ma mën a xàppi, du ma mën a fo, du ma mën a salañ-salañ. Tax ngay tàggale di jaxase. Loolu mooy jéegu lañ set. Waaye jéegu puso day ñëw di for morso yi, di ko dajale, di ko ñaw, di la sàmmal kóllëre yi, di la jàppal say xarit, di la fonkal say nit, di la gën a dollil say nit, waaye du la jaxase mukk. Loolu mooy jéegu puso. Te loolu lañ gis ci soxna Marie Khone Faye. Moo tax soxna Marie Khone Faye, man jàpp naa ne jigéen ju baax la. Te ni ma ko jàppee, sénégalais yu bari noonu lañ ko jàppee. Te sa sestu démb bi nag, wax dëgg Yàlla, bu ko xeeb, bu ko xeeb. Sibile la de, sibile la de. Waaye li la xëcculoo président Ousmane Sonko, yow sax xamoo ko, ndax defar na lu bari, defar na lu bari. Ndax nit ñi avant démb, le président Ousmane Sonko ak président Bassirou Diomaye Faye, am na ci ñoo xam ne bu président Ousmane Sonko daan ànd ak photo, dañuy dindi photo président Bassirou Diomaye Faye. Waaye ña ko daan def yëpp tey danoo boole photo yi. Kon football lu am doole la. Waaye geste bi Marie Khone Faye def tamit aussi lu ñu war a bàyyi xel la. Jigéen ju baax la, jigéen ju baax la, jigéen la joo xam ne jàpp naa ne bu jëkkëram yamoon ci moom kese, takkaatut keneen, lii di lii am doom. Loolay dëgg dëgg moom, dañ koy ñeme te di ko wax, dañ koy ñeme te di ko wax.
Marie, yàlla na sa jàmm yàgg. Marie, li nga bëgg ci sa sëy boobu yaa ko xam, yàlla na la ko Yàlla defal. Marie, li nga bëgg ci diggante président Bassirou Diomaye Faye ak président Ousmane Sonko yaa ko xam, yàlla na ko Yàlla defal. Ndax Marie, dangaa yor sab nawle ñu koy wax Sonko mu ndaw, te yow Marie, jàpp naa ne bëggoo ëllëgee Sonko mu ndaw màgg ñu koy nettali histoire papaam ak turandoom. Boo sañoon lu rafet rek a ciy am. Man jàpp naa ne sa nawle boobu, sa doom boobu sax moo tax ngay sonn ci diggante bi, te jar na ko, ndax doom nawle la, ndax ëllëg a tax. Soxna Marie, moo tax li ngay rafetal ñu ngi ciy kontaan, ñu ngi ciy bég, ñu ngi ciy bànneexu. Yàlla na sa jàmm yàgg. Ñun lu baax rek lañ xam, ñun lu rafet rek lañ xam. Ku ko def wala ku ko wax, ñun dañ koy wax, dañ koy fësal, dañ lay sant, dañ lay gërëm. Boo defoon leneen it di xotti, ñu dal sa kaw. Soo defoon leneen it ñu dal sa kaw, ndax ñi dal seen kaw gënoo leen, te ragaluñ la, te raayuñu la, te soxlawuñ ci yow dara, ndax ñun jàmm rek a ñu soxal. Kon soxna Marie Khone Faye, yàlla na sa jàmm yàgg.